Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Suñu gaynde yi nag war a football ni ki suba final bi nga xam ne war a dox seen diggante ak Maroc, mu nekk final bu bëri coow. Donte ne bi ñu tàmbalee CAN bi ba léegi Sénégal amul woon jafe-jafe, ndax Marocain ñu ngi àndoon ak ñun di ñu jàppale. Waaye nag bi ñu ne Sénégal ngeen di dajal la jàmm jeex booba ak léegi yëg ngeen li fi xew lépp. Tey ji nag bëccëg la woon bu tàng boo xam ne maanaam tàngal gi am na njëriñ, ndax kat suñu bàyyi xel démb waxoon nañu leen ne suñu gaynde yi wàcc nañu Rabat ci condition yoo xam ne daal maanaam kenn rafetlu ko, ndax amuñu woon sécurité bu doy. Waaye itam li nga xam ne mooy wàllum billet yi nekkoon ay jafe-jafe, fi ñu war a entraîner sax amuñu ko woon ci jamono boobu. Tey ji mu mel ni am na ci lu ci jot a saafarawu ba taxoon ñii di waa fédération bi communiqué wala conférence de presse bi ñu bëggoon def ñu mujjee koy fomm. Waxoon nañu dañuy def conférence de presse, voilà, dal di yébaane lépp loo xam ne xew na rek ci ay injustice lu ñu mën a jàngat, voilà, yoo xam ne teg nañu leen ko. Tey ji nag laataa ñuy yegg ci loole ci la ñu mujjee indi yenn saafara. Pape Thiaw nag bi nga xam ne mooy sélectionneur national, ci suba si bi muy def conférence de presse bi nga xam ne moom dafay nekk 24 heures avant match, moomu àndoon ci ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye. Foofa la njëkkee waxtu waxee ay dëggam, wala dal di feeñal daal lii di aw naqaram. Ba ko gis Pape Thiaw na mu doon waxee da nga xam ne kii li muy wax ne ñor na ko te it métti na ko, muy condition yi ñu wàccee démb bi ñu jógee ci saxaar gi, voilà, dal di wàcc foofu la di Rabat, ñu jaxasoog nit ñi mel ni kuy dugg marché, voilà, mbooloo mi dégg nga maam ku ne di lëng joueur bu la neex di photo ak moom, ñii di wàkk ñii, ñii di dankaloo ak ñenn ñi, donte ne joueur yi, voilà, ci yooyu jamono ñoom taluñu lenn lu dul fexe rek génn foofu, waaye amuñu woon benn pexe. Joueur yi nit ñaa leen songu, jaxasoo ak ñoom, mënoo leen xàmmee sax ak ñeneen ñi, mu nekk lu doy waar loo xam ne benn sécurité amu ca woon. Pape Thiaw nag tey ji mu dal di koy naqarlu lool ci kanamu taskatu xibaar yi, saal ba fees dell la defoon ci ay taskatu xibaar. Waaye nag ki nga xam ne mooy Pape Thiaw, li mu bëggoon jàll ni message jàlle na ko, muy nekk loo xamante ne jàpp na ne ñaari pays yoo xam dañuy woote ne ay frère lañu, lu nu mel wala ci am, voilà, waruñ leen woon a seetaan noonu, ndax kat lu nekk mënoon a dal ay joueur am. Mu nekk loo xamante ni maanaam mënoon na nekk ay nit ñoo xamante ni maanaam jubuñu, ay samba boy, maanaam bu ci amoon kenn kuñ ci indil jafe-jafe, su boobaa ñoom nan la ñuy def? Mu nekk loo xam ne nag naqarlu na ko, te loolu nag mu nekk loo xam ne waruñu ko bàyyi mu jàll. Yu ni mel waratul am, te sax Maroc war na leen teg ay daan ci loolu nga xam ne dèjà xew na, ndax loola moom nekkul luñ mën a ci saafara, ndax kat nekk na loo xam ne xew na ba nuppi. Li tax yu ni mel wax ko am solo mooy kat fi mu ne nii mën nga gis benn doomu Sénégal wala koo xam ne ma xëy na Europe la nekk, bëgg football si fii ci réew mi, waaye bu gisee xëy na yenn conditions yi nga xam ne ñi fi nekk suñu internationaux ñu ngi koy dund, voilà, mën na nekk loo xamante ne mën na gàllankoor li nga xam ne mooy choix wam ngir football pour Sénégal, ndax bu gisee ne Afrique nag maanaam ci condition yii la ñuy bàyyi seen joueurs yi, lu nekk mën na leen dal, voilà, su boobaa nag xam nga ne loolu maanaam lu nekk da cee mën a xew. Moo tax lu jara wax la, voilà, te Pape Thiaw dal dina koy wax, naqarlu na ko, voilà. Leneen loo xamante ni itam bokkoon na ci problème yi mooy fan la ñu war a entraîner. Voilà, tey ji CAF mujj nañoo rek la loolu, kon suñu gaynde mujj nañu am bërëb bu ñu entraîner, ndax fañ leen waxoon ñu dem entraîner fa ñoom dañoo lànkoon ne duñu fa dem, waaye mujj nañ leen jox feneen foo xamante ne dëppoo na ak li nga xam ne, voilà, mooy seen gëdd. Kon moo ngi noonu, voilà, mbir yi nag léeg-léeg dafay laaj buñ la joxut sa cër nga dóor ci taabal ji. Kon mu mel ni CAF mujjee nañoo yëngu, te loolu lépp seen ak càggante la, ndax mënoon nañoo organiser woon noo xam ne yu ni mel du dal kenn, waaye dañu leen seetaan ba dernière minute. Te sax yëf yi xëy na Sénégal xaw nañoo teel a wax, ndax fédération bi seen communiqué bi nga xam ne teel nañu ko def bi yëf yi xewee ci saa si ak conférence de presse bi nga xam ne jiital nañ ko avant match, mu wër la ne lii moom dafay wër àdduna wërngal képp, ci lañ ci teel a jël ay mesures. Ki nga xam ne nag mooy président CAF di ki nga xam ne moom la ñuy wax Patrice Motsepe, voilà, dal di wax ñu ne nee nañu ak fédération sénégalaise de football, naka noonu it fédération bu Maroc, voilà, ñu dal di saafara li nga xam ne mooy mbir yi. Nee na ñu yokk nañu li nga xam ne mooy sécurité bi, voilà, ci fi nga xam ne fa la suñu gaynde yi nekk, renforcé nañ ko bu baax, te mu nekk lu am solo, ndax gaynde boo gisee démb bi ñu julli ji jumaa rek ci biir nit ñi lañ doon xuus ngir war a mën a génn dem julli ji, te loolu yëpp nekk loo xamante ni maanaam dara da caa wóorut. Nee nañu tey yokk nañu li nga xam ne mooy sécurité bi gannaaw bi nga xamee ne gars yi ñaxtu nañu, ndax boo amee lenn lu dal suñuy joueur dinañ jàpp kon feet gi moom dafay mujjee yàqu, ndax Sénégal du dem mukk du jouer ci final bi ci yenn conditions yi. Moo tax kon mbir mi joytu bi nga xam ne teel nañu ko joytu am na solo, waaye li nga xam ne jot na passé moom te mu yàqu ba noppi, loolu mënatuñ ko réparer. Loolu nag nekk na loo xam ne gàcc bu rëy la pour Maroc, taas la ci CAN bi nga xam ne jàppoon nañ ne moo nekk meilleur CAN ci ni nga xam ne noonu la ñu organisé ak seen stade yu baax yi lépp. Waaye final bi biñ ci yeggee, fair play moom wane wuñ ci lenn, lenn lañ ci wane wuñ ni fair play. Mu nekk loo xam ne nag dégg nga maam yàq na lépp loo xamante ne xëy na jotoon nañ ko defar. Kooku di président CAF boobu sax tey jii, voilà, daal dinay wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum CHAN bi nga xam ne fi mu ne nii supprimé nañ ko, amatul. CHAN bi nga xam ne moom lañ doon jagleel li nga xam ne mooy joueurs locaux yi ñu war a représenter seen réew, kon loolu amatul. Gannaaw bi nga xam ne dañuy tëgg loolu nga xam ne, voilà, moom la ñuy tuddee Ligue des Nations, loolu nag tax na ba li nga xam ne moom la ñuy tuddee, voilà, CHAN moom fi mu ne nii nee na passe la boo xam ne tourné nañ ko ci suñ ginnaaw, histoire la, voilà. Kon moo ngi noonu, kooku di Patrice Motsepe moo daal di xam ne loolu le. Waaye nag tey jii bi muy def conférence de presse boobu lay, voilà, mu mel ni xëy na yenn journalistes yi ñoom itam gisee nañ ko noo xam ne maanaam xëy na ñu bari ni ñuy xalaatee Patrice Motsepe noonu lay liggéey, ñu bari dañ jàpp ne moom daal tubaab yi la fi nekkal, rawatina waa FIFA. Tey jii mu mel ni am na journaliste boo xam ne laaj na ko na ko yow moom da ngay diriger Afrique pour li nga xam ne mooy européens yi, voilà.
Waaye ki nga xam ne mooy Patrice Motsepe moom dafa daal di bañ loolu. Voilà, mu ne ko noppi laa wax, tais-toi. Voilà, yow li ngay wax dara nga si xamut, juum nga de, juumte bu rëy nga def, te lii nga wax nii sax dara da cee rafetut, te sax xel da koo nanguwut. Man Afrique dama koy diriger pour Afrique, waaye diriger ma Afrique pour li nga xam ne mooy européen yi. Bari nag noonu la ñu gisee ki nga xam ne mooy Patrice Motsepe, ndax léeg-léeg mu def acte yoo xam ne dañuy jàpp ne daal moom maanaam dafa am ñu muy neexal wala ñoo xamante ne dégg maam ci seen waaw lay dox. Moo tax tey ji moom dégg na ko directement ci ay noppam, te loolu am na solo. Même bu fekkee loolu ñuy laam-laame dëgg la wala du dëgg, dafay jaadu ngir mu jot ci. Tey yaakaar naa ne jot na ci, donte ne weddi na ko ba mu set, waaye dina tax ëllëg balaa muy def yenn actes yi, balaa bu sóoraale bu baax africain yi ci ne ñu ngi koy bàyyi xel. Ba tey bu ñu desee ci CAN boobu la, tey ji li nga xam ne mooy petit final bi joué nañ ko entre Nigéria la woon ak Égypte. Voilà, kon moo ngi noonu, Nigéria moo mujjee am ndam gannaaw bi ñu tëwoo, dañoo témboo, maanaam zéro partout. Ñu dem ci li nga xam ne mooy tir au but ya, Nigéria dal di dóor. Nigéria moo am ñeent, Égypte dugal ñaar. Égypte nag tir au but moom tey dañu jàpp ne ña ko ci waroon génne tey ji ñoo ko suuxal, mooy Salah ak Omar Marmoush di seen ñaari star yi, ñoo njëkk a dóor, ñoo njëkk a raté. Voilà, kon moo ngi noonu ko keneen ku raté it xam ngeen garaawul. Nigéria nag moom dal di dugal li nga xam ne mooy ñeent bal, dal di gagné li nga xam ne mooy troisième place bi. Kon mu ngi noonu, médaille bronze bi Nigéria moo koy jël, nekk na ci podium bi. Maanaam lu mën a xew moom, ñetti équipe yi nga xam ne ñoo jiitu ci classement wu CAN bi moom ci lay bokk. Am na médaille. Égypte loxoy neen lay ñibbee. Voilà, gannaaw bi mu ñàkkee loolu nga xam ne mooy final bi, voilà, muy petit final bi, ndax kat xam ngeen ne final bu mag moom suba la diggante ñii di waa Maroc ak Sénégal. Kon Omar Marmoush ak ñi nga xamante ni voilà ñooy waa Man City, xëy na du ñàkk léegi ñu mit, ndax ma ñii di waa City namm nañu Marmoush, ndax dañoo mel ni kat maanaam dañoo am jafe-jafe tey ji, dinañ ci ñëw léegi. Waaye itam ki nga xam ne mooy Salah war na mën a dellu Liverpool bi nga xam ne ki nga xam ne mooy coach sam moom démb rek la ko wax, nee na moom namm na lool ki nga xam ne mooy Salah, ndax soxla na ko lool ci ab équipe. Bu ñu demee nag bitim réew, tey ji match yi nga xam ne am na fa xaw na takku lool. Bokk na ci nag match bi nga xam ne ràññee woon nañ ko lool, doon ko xaar, mooy diggante United ak City, maanaam Manchester ak Manchester, ñaari équipe yi nga xam ne ñoo bokk benn dëkk, voilà, nekk ay rival yu mag diggante Manchester United ak Manchester City. Waaye nag ñu jàpp ne City day jàpp dóor rek jàll ci leneen, waaye nag mbir mi yombeewul ci moom noonu, ndax si ñii di waa United nag dañoo indi seen benn ancien joueur ñu koy wax Michael Carrick, mu jiite leen tey ji njëlbeen bi yoon, daal di ci am ndam ci kanam Manchester City 2 buts à 0. Voilà, victoire boobu yaakaar naa ne ñëpp jot nañ ci, 2 buts à 0 bu am solo. Mu nekk match boo xamante ni tey ji indiwaat na yaakaar ci équipe boobu di Manchester United, muy équipe boo xam ne lu toll ci 9 at a ngi nii ñaari trophée la ñu am, te ka leen ko joxoon mooy Erik ten Hag 2024, 2023 ak 2024. Ten Hag, voilà, kon moom li muy dénk maam doy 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 waar, gagné na fa ay trophée. Waaye nag mu mel ni ba mu fa jógee ak léegi yëfi dénk maam dafa gën a wos. Tey ji nag mel ni siggiwaat nañu bu baax, ndax kii di Michael Carrick na indi système bu bees, génn na ci trois défenseurs ya nga xam ne ci la Manchester nekkoon di jóg ak a daanu, indi na teg lu leer, dal di gagné kanam Manchester City bi nga xam ne manqué wul dara. Équipe am la teg joueur yu baax, même joueur am bu bees bi nga xamante ne moom la ñuy wax Antoine Semenyo sax football na, voilà, titulaire sax la def. Waaye nag ñu gis ne kon ñii di waa United da koo dóor foofu la ci Old Trafford 2 buts à 0. Ki nga xam ne mooy Bryan Mbeumo, gannaaw bi ñu ko éliminé ak Cameroun, voilà, moom ak Amad Diallo ñëpp tey jii dañoo titulaire ak équipe boobule. Mbeumo moo dal di pointé ci match boobu, dal di dugal première but bi laataa ki nga xam ne moom la ñuy wax Dorgu, voilà, dal di dugal li nga xam ne moom la ñuy wax ñaareelu bal bi, muy 2 buts à 0 pour Manchester United. Ndam lu ama am solo la nag. Mel ni ki nga xam ne mooy Michael Carrick, kon doorteelam gars yi am na solo lool. Tey la joué premier match am ci championnat, dal di gagné li nga xam ne mooy premier match am ci championnat. Lu nu mel la ñi di waa Real am ñoom itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Alvaro Arbeloa di seen ancien joueur, moom itam tey ji la joué premier match am ci championnat, dal di ci am première victoire. Te ñoom ñaar ko nirool, ku ci nekk 2-0 nga dal di dóor. Wala Arbeloa ak Real Madrid dañoo dóor 2-0 bi nga xam ne moom la ñuy wax Levante. Ki nga xam ne nag mooy Mbappé dal dina dugal benn, waaye itam kooku ñuy wax Asensio dal di dugal benn, muy 2 buts à 0 ci championnat, jël benn bi yoon. Voilà, mu nekk lu ama am solo. Léegi nag Real Madrid googu moom, bu ñu fa xoolee, mën nañu gis ne seen match boobu bëri woon na ay dénk maam benke ñenke, ndax kat ay coow amoon na ci stade ba. Voilà, yooxoo joueurs yi, rawatina ko ne Vinicius dañ ko doon buu. Vinicius fu mu laalee ballon rek dafay mel ni koo xam ne maanaam extérieur la nekk, ndax kat ñi di waa fans Real Madrid seen jëm bopp ñoo ko doon yooxoo di ko buu, ndax dañoo jàpp ne li fi jëlee Alonso loxoom setu ci. Voilà, léegi nag moom dañuy xaar mu dal di prouver war ne problème bi du Alonso moom la, wala boog du moom, Alonso la woon. Comme Alonso dem na nag, équipe bi dafa war a jouer lu leer. Tey ji nag yéex nañoo dugal ñoom waa Real, waaye mujj nañoo gagné. Waaye Vinicius daal moom dafa nekkoon koo xamante ne ci biir match fu mu laalee ballon dañ koy yooxoo, ba bi match bi jeexee sax taxawu fa, dafa dal di waaxu dugg ci biir. Voilà, yooxoo nañ ko ci biir match bi ba ki nga xam ne mooy Mbappé sax, dégg nga maam, da doon wax supporter ngir ñu arrêté loolu ñu doon def. Waaye nag xam ngeen ne Bernabéu stade la boo xam ne moom dafa bari nit lool, mënoo leen noppiloo. Yooxu yee dem na ba ki nga xam ne mooy président ba sax mucc sax, président bi ñu koy wax Florentino Pérez, moom sax yooxoo nañ ko, idit ay pancarte ne acca dégage, dafa war a jógee, moom Florentino Pérez bi nga xam ne mooy président club bi. Kon mu mel ni yenn ci fans Real Madrid yi ba tey ji ñu ngi mer ci dàq gu nga xam ne dàq nañ ko kii di Xabi Alonso, ci anam goo xam ne dañuy jàpp ne maanaam dafa gàtt lool, maanaam dafa jëm.
Ki nga xam ne nag mooy seen défenseur bi nga xam ne ñu ngi koy wax Marco Asensio, wax naa leen tey ji moo dugal ñaareelu but bi. Moom nag da doon jouer ak li nga xamante ne mooy ab gaañu-gaañu, ndax bakkan bi daal la ñu wax ne dafa damm ba dañ koo defal sax masque, waaye moom mu ne ak lu mën a xew day football. Mu football naka noonu it dal di dugal ab but. Moo tax tey ji stade bi yëpp jogoon taxaw, dégg nga maam, di ko tàcc moom kooku di Marco Asensio, ndax li nga xam ne nag moom la dal di def tey jilee, jouer ak gaañu-gaañu, waaye def tam li nga xam ne mooy match bu rëy. Bu dee Arda Güler mooy joueur bi nga xam ne moo nekk seen meilleur passeur jamono bi foofu la ci Real Madrid, ndax 10 passe décisif def na ko, donte ne li ëpp ci match yi du titulaire. Tey ji moo dugg deuxième mi-temps, tam bi mu duggee moo nekkaat sax li nga xam ne mooy homme du match, ndax bit yi nga xam ne Real am na ko lépp ci tànkam la dal di jógee. Moom kooku di Arda Güler, 10 passes décisives pour gone gile, moo nekk premier joueur Real Madrid bu ko dal di am ci saison ren bile. Ki nga xamante ne moom la ñu wax Mikel Arteta, turam feeñ na ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy sayti seeni mbir, jàpp ne xëy na war nañu mën a, dégg nga maam, nekk ab coach foofule. Xam nga doon ngeen dégg turu kooku ñuy wax Jurgen Klopp bi nga xam ne am na liggéey, voilà, boo xam ne mu ngi ci 2 at yile, Real bëgg ko ca génnee te xam ne ni du yombee noonu. Tax ki nga xam ne mooy Mikel Arteta, bu fekk Klopp jàppandiwul, bëgg nañ koo jëlee foofu la di Arsenal. Est-ce que loolu it dina yomb ngeen foog? Waaye itam ki nga xam ne ñu moom la ñuy wax Enzo Maresca, turam ñu ngi ko cay dégg. Ñetti ñi daal ñoo gën a fees ci ñi nga xam ne ñu ngi càmbar seeni mbir, bu fekkee kii di Arbeloa xëy na doxalul fileeg saison bii di jeex. Dañuy bàyyi loolu rek delluwaat Angleterre. Tey ji xam ngeen ne Chelsea Football Club moom itam doon na football, moom itam ñu fàttali leen coach bu bees la am. Voilà, tey ji joué na daal di gagné 2-0 diggante mag Brentford. Fan ci Chelsea nag ñu bari nee nañu ñoom kontaanuñu, ndax kat dañoo jàpp ne tey ji chance moo leen gagné loo, waaye nag match maanaam bi ñu joué baaxul, loolu lañ ko gisee. Jàpp naa ne xëy na victoire bi moo ëppoon solo, am nañ victoire 2-0. Ki nga xam ne moo lay wax João Pedro moo dugal, fi mu ne ni mu ngi ci 8 but, voilà, ak 4 passes décisives. Moom João Pedro kon 12 but mu ngi ci tànkam, moom seen attaquant boobule moo nekk meilleur buteur Chelsea Football Club. Voilà, kii di Cole Palmer moo dugal ñaareelu bal bi. Voilà, seen coach bu bees bi nag jamono bi gars yi nee nañ dañ ko muñal, waaye daal match bi nga xam ne joué nañ ko tey jii dañu jàpp ne baaxul. En tout cas lenn moom xam naa ko, Brentford gii ñu doon footballal duñu ñebbe, ndax kat suñu fàttale ko seen match aller bu ma juumul dañoo niiloon. Kon tey jii kooku boo amee ci moom victoire, jàpp naa ne match bu baax la. En tout cas coach bu bees la ñu yor, il faut moom it ñu may ko temps ñu xool ba xam ana lan lay indi. Voilà, li ëpp solo mooy victoire, te Chelsea am na ko tey ji 2 buts à 0 contre équipe boobu di Brentford. Chelsea nag góorgóorlu dëgg ko war, ndax kat dafa war a dabe ay moromam dañ koo jiitu championnat bu Angleterre ba fi mu ne nii. Sooy xool Arsenal daal mooy ca teg tànk. Man City wax naa leen ne mu ngi doon góorgóorlu temps yëpp, waaye tey ji gis ngeen li ko dal. Voilà, Aston Villa même suba bu gagné, Aston Villa tey lay joué wala suba su ma jumul, bu gagné dafay yëg ci kaw Man City, maanaam moom su boobaa moom mooy nekk deuxième. Liverpool moom itam gis ngeen ne ñu ngi doon gis ne temps yi mu ngi defi jéego, waaye tey ji dafa match nul, daa témboo ak ñi waa Burnley ci match boo xam ne ñoom ñoo njëkk a dugal waa Liverpool, waaye laata dégg nga maam ñuy jeexal 65 minutes ñii di waa Burnley dal di jiitu, dal di ñëw égaliser bo ki nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz moo dugal bit bi nga xam ne Liverpool am nañu ko, ñu dal di leen dab un but partout la match boobu dal di jeexee ñoom waa Liverpool. Kon ñoom itam ba tey ji xëy na seen jafe-jafe jeexul tàkk, donte ne ñu ngi ci yoon bu baax bi, ndax gis nañu ne ñu ngi def temps ay résultats yu baax, waaye kon moo ngi noonu dafa dal di match nul ci week-end bile. Tottenham moom ñoo gën a sonn ñëpp, ndax équipe la boo xam ne suñu bàyyi xel, voilà, lu toll ci 8 match a ngi nii gañewul kenn. Tottenham mooy équipe bi nga xam ne moom dañu koy dóor rek. Tey ji West Ham United bi nga xam ne moo nekkoon ndadde ci championnat bi avant ñuy football moo ko dal di dóor 2 bal ci 1. Te nag Tottenham sax fan yi jënd nañ joueur bu bees, xam ngeen ne waxoon naa leen ko fi, Gallagher, joueur bu bees. Voilà, moom nag dal dinay jouer tey jile, waaye Tottenham dañ ko dóor 2 bal ci 1. West Ham moo ko dal di dóor. Benn bit bi nga xam ne ñoom am nañ ko sax, ka leen ko dugalal mooy seen défenseur bi muy capitaine bi Romero. Waaye daal kii di Thomas Frank ay mbiram doxul. Voilà, depuis yàgg na, mën na 8 match, voilà, 8 match yi benn victoire la ca dal di am ak deux matchs nuls ak cinq défaites. Défaites yi nag moom temps yi dafa commencé tegloo, mu nekk loo xam ne fi mu ne nii, voilà, tey na xel lool. Ñoom waa Tottenham xëy na kii di Pape Matar Sarr bu delloo dee leen mën a dimbale, waaye jamono bii ñu jafe-jafe.